أطبت للزمان جزاء ربي راد للسلطان مع الأمير والمنى أبانا. أذكره ولم يزل ديانا شكر الذين زادوا حيانا. ناجيت وبالمنى فجانا وبالنبي أنسني حسانا. الحمد لله الذي هدانا لذا وبالأمير قد فدانا. محمد وبل القرآن شكري إلهي عليه آنا. نفى سكوكي عاد لي تبيانا وزاد لليقين والبيان. أمنني وابل الإسلام وطيب الفؤاد والمكان. لو كتابي ومع العصيان كما كفاني من غوى طغيانا. خلبت لي يا مالك الأعيان يا من الخطأ والنسيان. وجدت لي ما قاد لي برهانا يا من ينور بي الأذان.
Di jël nuyoo bi jox la ko, nga joxal nu ko xalif général Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na yàgg lool, waaye yàlla na wér, Yàlla defal ko jàmm, moom mbokkam mi nga xam ne moo waral ngeen ñëw, Cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar. Ñuy sant Yàlla di julli ci yonent bi, ndax njabootu Xaadimu Rasuul dem na fekk ziyaare ji njaboot Cheikh bu Mohamed Kunta. Loolu yaakaar naa ni ak mbégte la. Ñu lay ziyaar di la ñaanal Yàlla yokk sa taxawaay ak njaboot gi nga àndal yëpp. Ñu ngi lay ziyaare taalibi yëpp, di la xamal ni daal fii sa kër la. Waaw, yaakaar naa ni kàddu gi sax mënoon naa bañ a wax, ma jox ko sëñ bi rek mu daal di tàmbale. Waaw, ndaxte benn la, ndaxte lii moom du guléet. Ñu ngi fàttaliku ngan gi nga xam ne sëñ Abdou Lahad defoon na ko fi, ànd ak sëñ Abdou Aziz, ñu fekk si suñu bàyyi Cheikh Sidi Yaxya Kunta fii ci Njaasaan. Waaw, loolu yàgg na. Te it fàttaliku sama turandoo Cheikh Al Bekkaay jóge na fi ci ndigaloo bu waajuram Cheikh bu Mohamed Kunta, fekk sang bu tedd bi ca Njaareem, ca kër gu mag. Te loolu yàgg na. Kon yaakaar naa diggante ñaari kër yi yonent bi rek a leen boole. Ñëw ngeen nag ci kër yonent bi, ñëw ngeen ci sëti yonent bi, waaye njabootu Xaadimu Rasuul ñëw noonu ci kër yonent bi. Yaakaar naa ne loolu mbégte la. Xaadimu Rasuul seen maam dundam lépp Seydina Muhammad la, sunna la dund wone ko, te yaakaar naa ni foo dem ci àdduna it fekk ko fa. Kon ñi ngi am mbégte, sëti Cheikh bu Mohamed Kunta yi ñoo toog nii. Dinañ ci ñëw léegi, waaye balaa ñoo def dala duñ def lu dul jox leen kàddu gi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Nii sama bokk yi ma fekk.
Nee na mi ngi nuyu bokkam yim fi fekk.
Teg nuyoo bi ci loxol porte-parole xalifa bi.
Teg nuyoo bi ci porte-parole xalifa bi.
Ak i magam ak i rakkam.
Ak i magam ak i rakkam.
Nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Nuyoob Cheikh Mouhamadoul Mountakha la cay teg.
Bu jëm ci mbokkam bi.
Bu jëm ci mbokkam mii.
Di ko ziyaara.
Di ko ziyaare.
Ci bis bu tedd bii nu bokk.
Ci bis bu tedd bii nu bokk.
Di bisu Sayyiduna Muhammad.
Muy bisub Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu di ci ànd ak moom.
Nee na mu di ci ànd ak moom.
Te bu ko mënoon mooy ñëwal boppam.
Te bu ko mënoon mooy ñëwal boppam.
Moo tax mu woo ma.
Moo tax mu woo ko moom Cheikh Abdou Samad.
Sàkkloo ma délégation bii ma àndal.
Sàkk loo ko délégation bii mu àndal.
Nga xam ne ni mu compose Ni mu composé woo dafay mel ne yoonu murit a ñëw.
Nee na ni mu composé woo dafay mel ne yoonu murit moo ñëw.
Ndax mën nañoo wuutu ña ñëwul ñëpp.
Ndax ñi ñëw mën nañoo wuutu ña ñëwul.
Te ñoom ñaar ñi ma seq ñoom xam nañ li ma wax.
Nee na ñoom ñaar ñii ko séq xam nañu li mu wax.
Gënuma leen xam Tuubaa.
Gënu leen a xam Tuuba.
Fii nag moom
Mu ne fii nag moom di Njaasaan.
day sunu kër nag.
Nee na day sunu kër.
Moom mii rek maa ngi ndey ma bokk baay
Moom mii toog. Nee na moom ndey ma bokk baay.
te fii la dëkk.
Te fii la dëkk ci Njaasaan.
Loolu nag moo lay xamal dere yi dafa jaxasoo.
Nee na loolu mooy tegtale ne kon déret yi dafa jaxasoo.
Démb tey door a ñëw.
Démb tey soog a ñëw.
Ànd bi rafet lool
Nee na ànd bi it rafet lool te yàgg lool.
te yàgg lool. Kon nag sëriñ bi
Nee na kon nag sëriñ bi
gis nañ leen
gis nañu leen.
te mag dis koy sakkanal,
Nee te mag dañ koy sakkanal.
jëru ñuy déranger xalifa bi.
Nee na jërul ñuy déranger xalifa bi.
Fab leen nuyoo sëñ bi joxal na ko ko.
Nee na ngeen fam nuyoo bi joxal na ko sëriñ bi.
Yéenay moom mooy
Nee na yéenay moom mooy yéen.
ndegam gis nañ leen rek mel na ne gis nañ
Nee ndegem gis nañ leen mel na ne gis nañu ko.
te xaw naa guddi.
Te xaw naa guddi.
Dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi lool.
Mu ne ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool.
Yéen ngeen yàgg ànd ak moom ci liggéey bi
Te it yéen ngeen yàgg ànd ak moom ci liggéey bi.
te Yàlla nangu liggéey bi ci dara yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Te Yàlla nangu liggéey bi. Ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nu bokk.
Daaw ba ren maa ngi fàttaliku sa waxtaan bi.
Nee na mu ne daaw ba ren mi ngi fàttaliku sa waxtaan wi.
Gaa ñi léeg-léeg rek ñu yónnee ma ko.
Nee na gaa yi léeg-léeg rek ñu yónnee ko ko.
Ne ma sa waay ji daal moo xam rek.
Nee na sa waa ji daal moom moo xam.
Dana ma sa waay daal du ñàkk doom.
Mu ne sa waay daal.
Damaa xam loolu dana ma doo ñàkk doom.
Ah, mu ne doo ñàkk doo am, mu ne ko ko xam la.
Ma ne yooyu ni ma xamee ëpp na kat.
Tabarkalla tabarkalla tabarkalla.
Loolu lépp nag li mu lay woon mooy rek
Nee na loolu lépp rek lam lay wan mooy
nit dana ni sama biir kër mu gën ma ko wax.
nit dana ne ca biir këram mu gën ko koo xam fuuf.
Te wax jooju firnde li.
Te wax ji firnde la ci.
Kon ñooy ñun ñooy ñoom.
Nee na ñooy nun nooy ñoom.
Kon nag tabarakallah
Nee na fa tabarakallahu kon mi ngi nuyoo tey sant bu baax.
ñoo ngi nuyoo tey sant bu baax. Di ñaan gàmm gi ñu jëm luñ ci def rek suñ borom nangul na ko.
Di ñaan gàmm gii nu jëm. Luñ ci def sun borom nangul nu ko
Tasaare yiw ci jullit yëpp
te tasaare ci yiw yi ci jullit yépp ndax ñëpp xañ nañ ci.
ndax ñëpp xaj nañ ci. Di ñaan it at mu ne rek muy yokk ñu ci am ngërëmul Yàlla.
Di ñaan at mu ne muy yokku ñu ci am ngërëmal Yàlla.
Kullu aamin wa antum bi xayr.
Kullu aamin wa antum bi xeyr.
Wassalaamu aleykum.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Te bokk na ci teral gan, jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Waaye teral gan bi ëpp solo ci teral gan mooy jox ko sa bopp, mooy jox ko sa kanam, jox ko sa xol. Wax naa ko léegi ndax Cheikh bu Sidi Mokhtar mii nga xam ne mi ngi ci biir sànq bi ma Cheikh Sidi Lamine mii woowee boobu moom mi ngi Touba. Yàlla dafa def moom ni ko Sidi waxee mooy xattul istiwa di hamzatul wasl bi, ndax dafa yaayu fee bàyyu fii te matale ko daaw bi ñuy dem di ziyaare ci sëñ Muntaxa. Sëñ bi dafa ni ma ani doomi soxna Ami ji, ma ne ko maa nga fa, mu ni lépp na ngeen ko teg ci loxoom te jaar ci moom. Ba ñu demee itam wax naa ko sëriñ Muntaxa, lépp lu sëriñ bi di dox mu jëm ci moom, ci moom mi lay jaare. Kon bu ñëwoon rek moom rek teew day daal di matale sëkk. Waaye dafa ñëw ni ma man de xam naa maa ngi Tuubaa nii, délégation sëñ Muntaxa bi ñi ngi ñëw, waaye xam naa dinañ sonn nag. Wax ma itinéraire bi à peu près. Waaye ma ne ko ah yow baa di nga ñëw? Mu ne ah man de maa ngi woon Tuubaa. Man ko faw nga ñëw, ndax faw nga ñëw mooy nit du weddi boppam, ndax ñoom bu ñu ñëwee yaa leen war a dalal. Ndax sëñ Abo mi di sëñ Chouaïbou mi li ko fi ku baax ki di yónni yëpp ci ay xew-xew, moom mii ci lay adressé wu ci ay yoon yu bari nag. Liñ ci jublu rek, li may jublu ci leeral googu rek mooy luñ leen mën a terale ak lu ñu mën a wax ak wax ji lu mu rafet rafet rafet, nit ki nga xamante ni si ni teraangam jógul ci yow te xaaru ci benn pay, séentuwu ci itam benn retour, kooku mënoo am payam.
Ndeysaan ndeysaan.
Ndax falaw anna mabkaaha Bakaytu sababatan bi soda shafaytu nafsa qabla tanaddumi lakan bakkat qabli fa hajjaleel bukaa bukaaha fa qultu lfadla lil mutaqaddimi. Cheikh Muntaqa ci turu Cheikh bu Sidi Moxtaaril Kunti yi mbokkam mi ñëpp ko war a ñaanal mu yàgg fi.
Ndeysaan ndeysaan.
Te incha allahu dana fi gën a yàgg, ndax wa amma maa yanfau naas fa sa yamkusu fil ard.
لي جد بالبقاء منذ أنا من قد خلوا وكسروا الألخان زل رسول الله قد آوانا منذ الأمير أظهر العدوان أنت الذي ألنت من عادانا بمن من كتاب هدانا لي رد من ظلمني فلانا وللتقمت منه يا مولانا.
Yenu maanaa ju am solo, waaye sëñ Abdou Samad jëkk a yëkkati ay kàddu, kàdduy mbokk, kàdduy bokk, kàdduy diine, kàddu yoo xam ne lépp ci bëccëg yi nga xamante ak guddi yi nga xam ne kenn moomu ko ku dul sa maam Seydina Muhammad. Cheikh Al Khalifa.
Kon xam naa duñ la téye, lii dañ sàkk woon ci yow nga may ñu ko, ndax bi ma seex sa doom ji wooyee Baye Sidi ni ma sëñ Muntaxa daf fi yable te dañ doon sàkk bu ñu ñëwee nga ñaanal leen, nga ne ma dinaa leen ko defal. Alhamdulilah rabbil alamin.
Tabaarkalla.
Sëñ Samad di la seedeel ni muy daaw di ren xar yi muy séddale, buy séddale toujours daaw def na ko ren waxaat ma ne ma xar bi gàtt gi sëñ Muntaxa di yónnee rayal leen ma ko.
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Loolu nag fonk kóllëre ak jokk mbokk moo ko waral.
Naa ko leer sëñ bu baax, naa ko leeral bu baax.
Alhamdulilah. Kon nag ñu ngi sàkku sëñ bi nga ñaanal leen Yàlla delloo leen ci yoonu jàmm, ñaanal sëñ Muntaxa itam Yàlla gën koo guddal fanam te may ko wér. Ba naa lim naanal Cheikhul Khadim yëpp Yàlla mottali ko, yow tam nga yàgg fi ànd koog moom. Rakkam ji itam di sëñ Abdou Samad ak rakkam yi mu àndal yëpp ñoo xam li ñu bëgg Yàlla defal leen ko muy ngërëmal sëñ Tuubaa.
Tabaarkalla.
زل رسول الله قد آوانا منذ الأمير أظهر العدوان أنت الذي ألنت من عادانا بمن من كتاب هدانا لي رد من ظلمني فلانا وللتقمت منه يا مولانا مد مكوسي صافيا جزلانا وللأمير خلد الخذلان.
Yéen ñi di ñu.